Dégg wolof bi. Waaye la majeure partie ci population bi wolof la ñu nàmp, wolof la ñu dégg. Ministre yeeg DG yi, PCA yeeg ñeneen ak ñeneen dañuy wax kàllaam wolof di ko tekki. Nit ñi di xam. Boobaa kenn du yóbbu seen ay wax wala ñu koy damm.
Waaw.
Industrie bu am solo ci réew mi, ñi fi wàccee conteneur bëri na. Ngoné Saliou mu ngi wax sànq point ba ca Colobane, waaye du Colobane rek, bëri na foo dem ci réew mi foo xamante ne fëgg jaay yi ñu ngi maanaam aider ménage yi bu baax. Waaye ginnaaw loolu it lañ ci déggee, wax na ko sànq, mooy progressivement. Yéene bi mooy dem ba dootuñu soxlaat yooyu. Parce que la demande elle est là. Wax ji mooy nan la ñuy def, comme ni ko Ngoné Saliou waxee nii, ba mu ànd ak qualité baax ba pare poche yëpp attan ko.
Waaw, déjà mu nekk lu ma rafetlu ci kàddu ministre du commerce, mu nekk loo xamante ne dafay ànd ak vision bi ñu am ci Sénégal. Mooy mën a tabax ab économie bu endogène ci biir réew mi. Te loolu jàpp naa ne xëy na nit ñi ñàkk a comprendre la, mais ku déglu kàddu yi nga xamante ne nii le ministre wax na ko.
Wax na ko.
Maanaam nekkul mbir moo xam dafa ne suba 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 damay xëy def ko. Parce que loolu boo ko naree dafa am loo xam ne da nga ko war a teg au préalable, mooy tey jii.
Mu am lu fi ne d'abord.
Waaw, par exemple am na usine textile bu nekkoon au Sénégal boo xamante ne nii nax saay na, il faut que ñu indiwaat ko tey jii, am industrie textile bu dëgër. Fexe ba lépp loo xam ne dafa war a accompagner mesure boobu nga mën ko teg, maanaam ba ñun ñu am li ñu soxla ba dootuñu soxlaati loolu. Parce que loolu mooy développement aussi. Pa Ousmane, mais débat bi su posé woo, maanaam tu te rends compte à quel point ñun la ñu am benn dépendance. C'est-à-dire am dépendance ci ay tubaab bu ñu solee yére ba noppi jël yére yooyu takk ko ci ay mbuus indil la pour nga mën a sol.
Grave sax.
C'est-à-dire loolu ça montre ñun maanaam niveau bi ñu toll ñun quoi. C'est-à-dire boo gisee tey, xoolal tey jaaykat bi ki nga xam ne tey moom mooy jaay fëgg jaay. C'est vrai que bu comprendre, bu déggee waa ji dafa bëgg a tere fëgg jaay, il se dit mais saa waay kii lan lay wax nii, alors que ministre bi li mu la bëgg a wax mooy yow waroo nekk simple kuy dem jëli ji ay mbalit di jaay, parce que nag il faut le dire, fëgg jaay mbalit la. Yow waratoo nekk koo xam ne da ngay dem fekk ay nit ñun yëre yuñ sol ba soxlaatuñ ko ñu dajale di la indil. Mais ñun dañu war a dem ci vers la production. C'est-à-dire tey jii mën naa la dugal ay ruqu Colobane yoo xamante ne nii, c'est-à-dire li ngay jënd ci prêt-à-porter wala yére marque yi, da ngay gis jeune sénégalais boo xamante ne nii moom moo koy ñawal boppam. Donc yooyu noonu je pense que dañu war a dem vers la production.
Production.
Mooy waruñ, dañoo war a même ba ci prêt-à-porter yi, parce que dafa wax rek xëy na fëgg jaay. Mais ba ci prêt-à-porter yi dañu war a dem vers ça. Mais aujourd'hui gën a dooleel tey yenn
Mais moom moo tamit poche yi attan ko.
Ah.
Boo gisee fëgg jaay am succès boobu ci Sénégalais mooy loo am dem.
cette Économie loolu la sax.
Indi.
Économie mooy ñu bëgg a sol comme ni mu amee tey ji ci marque yi, ñu ni kii dem ci prêt-à-porter dem jënd yëre boo xam ne marque la. Am boo xamante ne dañ koy def mu yemamaay ngir ki nga xam ne ni tey xëy na yorul yenn yor yi mu mën ko jënd, noonu la. C'est-à-dire da ngay fexe ba créer tey chaîne de valeur boobu ba ki nga xam ne nii mais lépp nekk made in Sénégal. Tey jii ki nga xam ne nii poche am 1000 francs la yor mu mën cee solu, ki am 10 000 francs mën cee solu, ki am 100 000 francs mën cee solu. Loolu moom mooy objectif bi. Mais peut-être parfois nañuy communiquer ak nit yi et aussi ñiy relater information. Information kay soo koy relater day complet. Mais soo jëlee benn détail ci information bàyyi sa des day incomplet, te loolu day indi ay incompréhension. Donc pour man information boo koy joxee da nga naan ministre bi de nee na dañoo war a dem vers ça, waaye waxul ne dañuy xëy suba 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 dañuy tere fëgg jaay ci biir réew mi. Mais muy poser débat boobu Pa Ousmane, c'est-à-dire mbiru fëgg jaay. Sous développement parfois dafay am yenn mbir yoo xam ne dafay ànd ak benn confort bi. Maanaam confort boo xamante ne moo lay rey yow. Aujourd'hui ñun on a des problèmes, te solution boobu la ministre di wax, c'est pour régler notre problème. Tey jii kii jaay fëgg jaay, est-ce que moom dafa opter pour nekk jaaykatu fëgg jaay? Déedéet. C'est-à-dire condition yi muy dund ba mu poussé ko tey mu dem ci bollu fëgg jaay bi di si, parce que ñu si bëri dañuy par exemple bàyyi jàng wala jékki-jékki amul ñu def. Ñu ne woy naa dem fee xool nu ma businessé ba mujj ci métier boobu noonu. Ministre bi li muy wax c'est pour régler votre problème. Mooy yow au delà de kuy dem di rangu ay bal pour jaayaat, Yow nga mën a nekk koo xamante ne mais Yow yaay defar mbir mi, da nga war a nekk un producteur ci yére ci biir réew mi.
Di jaay. yaay defar bal ya. Oui, mais ndax mbir yooyu daje na pour ñu mën a sóobu ci loolu ak faire face à cette demande qui est là.
Léegi Moo tax nag ma ne mesure yooyu noonu mooy jiitu interdiction bi, c'est-à-dire da ngay teg lu dëgër ba noppi.
Moo tax mu
Loo xamante ne nii nag waaw ba mu leer la ne kat réew mi war nañu mën a dem ci production boobu, c'est-à-dire am nañ industrie textile. Am nañ tey jii des jeunes bien formés. Pourquoi ñun duñu ñaw jean? Duñu ñaw t-shirt? Duñu ñaw maillot? Gis nañ des jeunes yoo xam par exemple suñu équipe navétane yi dinaa wax Fan yi dañuy sol ay maillot yoo xam ne tey jii ay xale yu ndaw ñoo koy ñaw.
Waaw, dañuy am nañ ko de.
Lépp lu gars yi di créer, mën nañ ko. Léegi nag, confort bi ñu nekk ñun ci dem, maanaam lu gën a yomb parfois daf lay gën a lor, daf lay gën a sonal. Mooy tey jii on parle d'emploi. Tey jii chaîne de valeur boobu boo ko créé woon tey jii, mën na absorber problème bu bëri bu am ci emploi. Waaw, mais ñun, c'est-à-dire loolu moo la arrangé, mais yow bëggoo dem ci loolu parce que da nga nekk ci benn confort boo xam ne jàpp nga ne kenn warul a génn sa zone de confort boobu noonu. Te développement nag, boo ko bëggee def, faaw nga génn sa zone de confort, dem ci yeneen i effort yoo xam ne moom ngay def.
C'est intéressant, c'est intéressant ce que Momo vient de dire, parce que même en développement personnel loolu lañ lay wax. Il faut savoir nga génn sa zone de confort pour mën a dem accéder ci li nga xamante ni en tout cas mooy sa yoon. Te Sénégal, wax dëgg Yàlla, quoi que l'on dise, industrie fëgg jaay moom am na fi doole lool. Parce que Waaw, tubéy bi ma sol nii fa laa ko jëlee.
Am na fi doole de.
Wax dëgg Yàlla. Waaw, te rafet na lool nag. Su ma taxawee rek, gars yi gis ne tubéy Waaw, non, ay affaires yu nice lañ fay jëlee.
Saa nga fekk fa de. Bale yi bu ñëwee nii.
Mais maanaam dafa nekk benn cadeau empoisonné et pourtant l'économie, moom le ministre, il l'a compris. Et je pense que c'est dans ce sens-là qu'il a tenu son discours. Muy lan? Muy il faut que ñu dem ba fëgg jaay nekk second choix. Maanaam premier choix bi dina doon loo xam ne lu yomb la si ñun, mais suñu réew lañ koy defaree. Mais demal Thiès, booy dugg ci Thiès, ci allée bi, boulevard bi, am na benn xam lan textile bu fa nekk. Je sais plus comment ça s'appelle, dama koy fàtte, mais saa su may romb Thiès sama koy gis. Pourtant usine la boo xam ne su ma juumul, xaw ma depuis ban at lañ ko gëj a tijji. Maanaam bu ñu ko tijji woon tey.
Sotiba nga wax.
Sotiba, je pense. Maanaam y a tellement, tellement, tellement de atouts yoo xam ne nekk na fi, mais coton am na fi. On a des gens yoo xam ne mën nañu ñaw. Rab sërëk yooyu ak yu ni mel. Mais pourquoi pas ñu dem ba nga xamante tey dañuy produiral suñu bopp, muy ay t-shirt, muy ay tubéy, muy ay pullover ak yépp li nga xamante ni sénégalais dañ koy soxla. Mais fii ci réewum Sénégal, sénégalais di ko utiliser. Mais tey, lorsque le ministre parlait de ça, mais waxutoon ci li nga xamante ni mooy dañuy ñëw jële fi fa nga jaay, déedéet. Mais nañu fexe xool na lañ ko normaliser aussi, parce que wax nga ko, ay conteneurs yi conteneurs ñoo fi wàcc ci réewum Sénégal. Mais c'est pour le profit de quelques privés yoo xamante ni dañ koy wàccee, joxaat ko ay nit yoo xam ne ñoo nekk sur le terrain. Jaay ko, ñoom ñoo ciy gis seen bopp. Mais tey il faut que nag ñu organiser ko d'une manière ba nga xamante ni voilà, Sodefitex bii la.
Sodefitex, ah oui.
Bii la, Sodefitex bii la, parce que à chaque fois su ma koy romb damay ne mais attends, damay ne mais attends, lii am na fi et pourtant marché wul, mais nañ ko exploiter. Tey li ñuy soxla nii yëpp ci marché bi, Sénégal mën na ko produire. Muy moom, muy Sotiba ak feneen fu mu mënti doon ci réewum Sénégal. Mais on se rappelle, am na benn kii nu mu tuddati, am na benn année ñu ni blouse yi élèves yi di sol, dañ koy jël jox ko tailleur yi, yàqul dara, jox ko tailleuru Sénégal ñu ñëw. Mais c'est de l'argent, xaalis la. Tey pourquoi pas ministre bi di Serigne Gueye Diop def ko itamit, jël par exemple ay t-shirt wala lu mu mënti doon, jox ko les tailleurs sénégalais. D'abord ñoom ñu daal di def ay formation yoo xamante ni tegu na ci yoon, organiser li nga xam ne mooy métier bi, ba nga xamante ni ku ci ne di nga produire du qualité en quantité, ba nga xamante ni réewum Sénégal lañ ko soxla. Utiliser itam lépp li nga xamante ni en tout cas Sénégal daf koy man daal dama gëm ni. Gis nga waxum coowal fëgg jaay mi, jëlewuñ ko fi, déedéet, mais nag dinañ ko defar d'une manière boo xamante nañ ko organiser, État du Sénégal gis ci boppam, dinañ ko organiser, ñoom itamit ñu gis seen bopp. Mais aussi dinañ fexe ba tey Sénégal ci boppam di produiral boppam, maanaam dootuñ soxla di jéggi waani di dem Europe di jëli foofu noonu ay yére yoo xamante ni amaana gars yi ñu ngi naan.
Mais ki jaay jean taw par exemple di si am as tuut, est-ce que boo ko mënoon a jël moom déjà pour régler problème ay marchands ambulants yeeg problème yi nii, est-ce que jeune boobu tey boo ko ne woon tey ne dañu war a recruter par exemple 10 000 wala 20 000 ci benn industrie textile, est-ce que day bañ a dem?
C'est ça. Mukk ci àddina.
Donc pour man loolu du problème, mais day dépendre ci naka nga koy communiquer ak nit ñi.